Suprême nag daal di nay dëggal di wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko, élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw février 2024, moom Ousmane Sonko du si bokk. Cour suprême dëggal na lu ni mel gannaaw ba nga xamee ne nag juge bi daal di nay àtte wax que ne nag kii di Ousmane Sonko turam nañ ko delloo si liste bi. Moom Ousmane Sonko war naa mën a bokk si élection yi. Mu nekk lu doy waar. Cour suprême daal di gàntal lu ne mel, nekk loo xam ne yéeme na loolu. Ginnaaw révélation yi nga xam ne sax jot ngeen ko déglu noonu, ba tey dafay dëggal que ne kii di président Ousmane Sonko du mën a bokk si élection yi nga xam ne moo di ñëw. Ki nga xam ne Sénégalais yépp moom lañ yaakaar mu daal di jiite réew mi, ñu nar koo gàntal lu ni mel nag, loolu doy na waar loolu. Dina leen toppal information bi ba xam kii di président Ousmane Sonko dina mën a bokk am déet. Di leen jaajëfal si topp bi.